Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ndongo Abdou Lahad Fall moo dikkaat di leen indil naafila tey ñu jël ko téereb Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke bi. Guddik 26 ga ku ca julli 10 rakkan, bu ci ne Faatiha ak alxaariatu benn yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon. Bu noppee jéggulu Yàlla lu mu man. Nee na dis na ko musal ci sawara. Dana mel ne ku woor diirub jamono jépp, te dis na ko ca bindal tuyaaba ju tol ne limu biddiw yépp ak xobi garab yépp, ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee dis na ko booleeg Jibril ak Mikail ak Israfil ak Asrail, ñu gunge ko ba tabbal ko aljana. Mbokk yi, loolu mooy naafila tey ji. Ñu góorgóorlu ci baax, am na solo lool. Jërë ngeen jëf.